Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ci bisu màggal gi di bis bu tedd bii. Mu am nag lu ma bëgg a leeral. Dama gis ci fan yii mu am benn leetar bu fuité dem internet. Leetar bi man maa bind leetar bi ñuy tontu ci turu commission relations extérieures, caché relations extérieures, non président de commission relations extérieures. Pratique boo xamante ne bii fam tàmbulee depuis 2009 biñ créé li nga xam ne mooy commission relations extérieures, muy benn ci commission yi ne ci comité d'organisation bi. Man ma jiite commission relations extérieures et religieuses depuis 2009. Ci ay jokkoo la ñu xamal ne am na ay appui logistique yoo xamante ne bii waa présidence mën nañu ko defal. Ma jël sama xalima bi ma ci diisoo ak kilifa yi nga xamante ne bii, rawatina président de commission de comité d'organisation, ni yeneen commission yi comme commission communication ak yeneen di defee ay correspondance ca yañ seq ak ñeneen, noonu la commission relations extérieures defee ay correspondance yoo xamante ne bii yëmut rek ci demande appui logistique bi nga xamante bi présidence dañu daan jox ay chambre, di ñu jox ci parc automobile bi juróom-benni oto. Léeg-léeg sax am na at moo xamante ne bii, ñaari at yoo xamante bi seeni oto dafa maanaam nekkoon en panne, ñu luyee ay oto jox ñu. Loolu comité d'organisation bi xam na ne dañuy am ay gan, te bu ñu amee ay gan di leen dugal ci oto, di leen andi, di leen jaarale ci hôtel ba. Kon man loolu su ma ci amutoon ay sañ-sañ ci liñ ma ci toppatooloo, di ma ko jiitaloo pour ma seet nam baaxee, di ci diisoo ak ki nga xamante bi mooy kilifa gi ko yor la, kon du ma ko def. Mbooleem ñi nga xamante ne bii loolu lañ daan def, def nañ ko ren. Demande, dégg nga, appui sécuritaire, gendarmerie ak ministère de l'intérieur, demande haute autorité donc de l'aéroport, dégg nga, demande tam boo xamante ne bi mooy ministère des affaires kii étrangères, ci la ko commencé ca lettre de transmission bi nga xamante ne moom la ñuy yónnee pour inviter le corps diplomatique. Lépp ñu coordonné ko, maanaam liggéey ko chaque année ba mu jàll. Ren nag bu fekkente ne bi xëy na donc dafa am yeneen autorité yu bees yoo xamante ne am na nuñ bëgg a doxale ba tax maanaam coow li am. Man li may njëkk a déplorer, di ko dénoncer, mooy man du ma jël mukk benn lettre confidentielle wala officielle, dégg nga, di ko publier ci internet. Man loolu laa njëkk a ñaawlu. Journaliste ya ma njëkk a laaj, dama leen ne awma lu may wax ci loolu, no comment. Li ci indi nag sama tur mooy ki tontu, man maa bind ci turu président de commission relations extérieures, moom mu tontu def sama tur ne Cheikhouna Mbacké, président du comité d'organisation. Man musuma wax ne président de commission de comité d'organisation la. Man donc li ma doon def, dama ko def ci turu président de commission relations extérieures, te kilifa yi nga xamante bi ñoom war nañ koo gis, buñ ma ko laajee ma won leen lettre bi ma leen bind ak sama signature ak sama tur ak turu commune ak ci en-tête de commission relations extérieures. Te loolu du commission relations extérieures kese, yeneen commission yépp ku nekk yaa ngay liggéey ci sa domaine, dégg nga, ci sa en-tête, moo xam, dégg nga, ci coordination bi la, moo xam yeneen commission yi la. Donc nag boo gisee ma def lii nag, damaa dégg ay wax yu tàmbalee génn, mel ne comme man sama tur lañ ci tudd, damaa def leen lu mu war a def. Su ma nag Buñ ma laajoon nag ma leeral, mais comme damaa gis ab message bu mel ne man la ñuy desawuyee, mel ne man damaa def lu mu war a def, moo tax damay leeral lii nag, yem fa nag, bañ nag gëstu ba lu ñu war a leeral, donc ñu leeral ko. Man defuma lenn lu ma war a def, dégg nga, defuma lenn tam lu ñu xamul ne maa ngi koy def. Waaw, kon nag man fas naa yéene, malheureusement su ma ko déggoon, buñ ma laajoon avant ñuy wax dinaa leeral, mais comme li ma dégg ci presse bi, seetaan ko ci internet bi, yem ceeg ñëpp, ñu ne le comité d'organisation bi musta demandé dara, kon lay xam ne man li ma demandé ci turu comité d'organisation bi laa ko demandé, dégg nga, te defuma ci lenn lu wuute ak loo xamante ne bii maanaam lu ma warta wax la. Te itam 10 at ak nangam ñu ngi koy def, dégg nga, sant ma képp nag lañ ci daan def. Waaw, sant ma comme ni ñuy sant ñeneen ñi nga xamante bi seet nañ lay doxal seen liggéey, ñu def ko, am ko ci amoon wu yiw woo xamante ne bii maanaam genn ñàkk wet newu ci. Ñi ma njëkk a laaj, dañ maa laaj ne ma mbaa loolu di leen andil ay jafe-jafe. May leen ban jafe-jafe? Dama leen man du ma ci wax, kenn déggul ma def ci benn déclaration. Journaliste yi tudd sama tur, lu dul ne leen du ma wax ci loolu, dégg nga, ñu ne ma ndax loolu kon dina andi rëq-rëq. May leen déedéet, ay yombal la ñu andil, ndax taalibi Sëñ Tuubaa yi ko dégg, dégg nga, ñoom lañ soxla woon jox nañu ba jox ñu lu ëpp lañ daan soxla. Te itam ñun ni ma ko waxee, ñoo ëpp ñun bu doonoon ñun bu ñu xañee, dégg nga, duñ ko mën a am wala duñ mën a réaliser li ñu def. Te ku ne am na say doxalin. Ñi ngi sant, ndax defe naa ne li gouvernement bi, nguur gi séq ak sëñ bi, séq ko ak comité d'organisation bi, ak lay seen warugar ñu di ko def, taxaw di ko taxaw, defe naa ne moo ëpp li nga xamante ne bii ñun ñiñ ko wax, bi ñu ko waxee comprendre nañ ko, nangu nañ ko, dégg nga, te teguñ ci baat lu dul jéem a seet nuñ fexee ba liñ bëggoon, dégg nga, ñu am ko ci armée gën a rafet. Xarabuñ kenn, dégg nga, te it defe naa ne laajuñ lenn lu ñu war a laaj wala ñu def lenn lu ñu war a def. Man nag du ma publier benn lettre, waaye lettre bi ñu tontu maa ngi ak moom. Ku ko soxla te war koo gis, mën naa la ko won ba xam ndax man damaa wax ci turu kenn ku dul sama turu ci sañ-sañ yañ ma jox. Maa ngi jéggulu ñëpp nag. Lii nag fi ma ko déggee laa ko tontoo, internet laa ko déggee. Waaw, buñ ma laajoon doo ko wax, ma tontu ci liñ ma laaj, waaye comme damaa jékki-jékki gis ko ñu wax ko ci internet ne comité d'organisation bi moom musta demandé kenn dara, te man ma bokk ci comité d'organisation bi, yor ci commission, dégg nga, ñu jox ma ci sañ-sañ, ma def ko 10 at ak nangam. Kon loolu laay tontu lii nag, yem fa. Lépp lu ma nag lu ñu ma war a laaj, ña ma ko war a seqal, dinaa ko wax ak moom. Kon maa ngi santaat Yàlla di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.